Alhamdulilahi rabbil alamin. Maa ngi nuyu mboolem ku nekk ci réewum Sénégal, waaye di am tuuti taxaw seetlu. Wax dëgg Yàlla, muy ay seetlu yu bare bari yu ma def ci réew mi. Xam ngeen ne Sénégal ak ni mu demee, day mel ne saa boo xamee ne ay privilège jug na jëm ci réew mi, day am ñu ko fànq. Loolu nag def na ma ak jaaxle lool. Ma def ci ay seetlu yu bare bare bari nag. Benn bi ci njëkk mooy lu mel ne Dangote bi muy doog a agsi ci réew mi, dafa proposé woon ne sac bi mën na ko wàññi ba 2000 francs wala 2000 yi teg tuuti. Nga xam ne par rapport ak yi koy jiitu woon day am différence lool, di doon xéewal ci réew mi ak ñi nga xam ne xëy na seen doole demewul noonu. Waaye ñu naj ko ca kaw ne ko loolu du am, ndax loolu bu amee lii, loolu bu amee laa, ba finalement lañ ko waxoon ne ko du am, du am jëmoo wéy. Dangote mujj tollale ak ñëpp. Deuxième, Tigo mi nga xam ne dañ koo jënd soppi trop muy Free, ñu baaxoo gis ci jaaykat bu yees wàññi prix ngir am ay client. Tigo proposé lu am solo ci ay tarifam yu yomb ci appel yi ak connexion bu am solo bu woyof ci poche yi. Mu mel ne dafa am ñu taxaw ne ko loolu du fi amee. Li ma jaaxal nag mooy la plupart, majorité moo daa am ndam, mais le contraire mooy am léegi. Damay gis ne privilège yooyu saa bu jugee, 14 millions et quelques Sénégalais yëpp dañuy toog croiser les bras, bàyyi benn benn yi ñu di ca dox di contre, ba finalement ñooy am ndam. Loolu nag métti na ma lool, wala jaaxal na ma lool bokk, jaaxal na ma, parce que Free bu ñëwee ne wàññi na appel yi, loo daan jënd 5000 mu defal la ko 1500, lu mu tuuti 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 njariñ la ci réew mi, tey dina dimbali ñenn ñi. Connexion bi nga xam ne da nga ko daan jënd mu cher lool, mu wàññi la ko. Léegi damaa gis ne ñi nga xam ne ñoo taxaw ne du fi amee, ñooñu waroon nañoo proposer Sénégalais yi luy tax ñu d'accord ci ne du fi amee. Waaye nag doo def lii te indi lu ma la lenn loo xam ne moom ngay def. Kon day mel ne nit ki boo ne ko bul wax lii, da nga naan ko waxal lii. Waaye bul wax lii, bu amee aajoy wax, bu fekkente ne da nga ne ko bul wax, da nga koy wotteel loola. Nit ki daal boo ko nee bul liggéey, dee ko jox la muy soxlawoo ba nga xam ne du ñeekay liggéey. Waaye day mel ne nag Sénégal loolu moom seen muskila la. Lépp loo xam ne am na, ñëpp dañuy xaar, kenn ku ne yaakaar ne yaa ko war a lijjanti, ba finalement perte da ciy am. Ndax xeeti privilège yi nga xam ne population bi, askan bi lépp lay jëriñ, bu ñenn ay benn benn fukki nit taxawee fenn du am, ñu di leen woowee nangam nangam, bëgguma jaar seen tur, waaye kenn ku ne xam ne ñi may waxal. Buñ taxawee ne Free loolu du fi am, ndax bu lii amee lee, bu lee amee, vraiment xéewal la nag guñ indi woon. Déggoon naa ñu ne Senghor ne woon na l'an 2000 Sénégal day mel ne Paris. Am ñu ko taawile ne xëy na da doon wax ne yàqute gi, ñii ne da doon wax ne naataange ji, ñii ne da doon wax ne neexaayu réew mi. Wallahu taala alamu. Wa ala kulli xaal, yu mel ni képp la Europe dàqe Afrique, yu mel ni la Asie dàqe Afrique, maanaam Amérique ak yooyu. Ndax lu mu dàq Afrique, ndox xëy na duñ ko fay, dañ koy fay ci Afrique, wala buñ ko dee fay 10 dërëm, Afrique di ko fay 100. Appel foofu buñ ko dee fay 100, Afrique di ko fay 1000. Dégg nga, courant duñ ko fay foofu te Afrique dañ koy fay. Xeeti privilège yooyu nag, bu fekkonte ne Yàlla, bu fekkee ne Yàlla dafa dogal muy dugg si ci réew mi, am ñu taxaw ne du am, ba noppi ne dañoo bëgg, dégg nga, yokkuteeg Afrique, dañoo bëgg, dégg nga, naataangeeg Afrique, vraiment ab question day posé ci ne est-ce que Afrique dina mas a développé ginnaaw saa boo xamee ne jël nañ. Ndax Free, tubaab yi nga xam ne ñoo ko jënd dañoo wax ne privilège biñ indi ba ci seen réew ma dafay am. Xam nga nag xeet yooyu bu fekkee ne dafa ñëw ci biir réew mi, ñu wàññi ko ba mu wàññi ko lool, vraiment man damaa gis ne mbégteem waa réew mi la waroon a doon, wala mbégteem ñi ci kaw. Bu ko defee ñeneen xemmem Sénégal, ne Sénégal kat ndox lu fa yomb la, Sénégal kat appel boo ko fay def daanaka bu fekkee ne da ngay fay ci réew sangam 100, bu dee Sénégal la 150 ngay fay. Sénégal kat bu fekkente ne da ngay connecté, connexion bi bu dee 1000 fële 500 la, nga xam ne dañuy xemmem réew mi. Waaye nag bu fekkente ne xeeti privilège yëpp baare nañ ko, téye ko ba noppi ne réew mi dañoo bëgg mu mel ne réew sangam ak réew sangam, loolu day mel ne kon di yaakaar loo xam ne nii defoo. Waykat ba ne woon na: al jaddu bil jiddi wal xirmaanu bil kadali fansab tusib an garibin gaayatal amali. Na nga sonne kon bu yàggee nga jot nag daytalu mébét ya. Waaye am na loo xam ne bu fekkee da nga koy mébét te defoo lu koy luy tax nga am ko, vraiment day xaw a doy waar lool. Kon daal Sénégal, képp koo xam ne ni xalaat nga ci, nga xool ni nga ko gisee. Man sama gis-gis mooy ci loolu. Gis-gis bi ma ci am mooy am na loo xam ne nag bu fekkente ne dañ la ko may te jëloo ko, wax dëgg Yàlla nag boo jógatee di ko wëri, Yàlla nga dajeeg moom. Kon nag kenn ku ci ne am nga sañ-sañu xalaat ci na nga gisee, waaye lii moo ci sama xalaat, ma bàyyi leen ak seen xalaat. Ku ma ci bokkal xalaat, fa lillahi alhamdu wa shukru. Ku ma ci bokkal xalaat it, xam naa ne sunu borom mooy doxalee noonu, ndax ñii samedi leen gënal, ñii dimanche, ñii altine. Kon nag alhamdulilahi rabbil alamin, man ci ñi altine gënal laa. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm ak tawféex. Képp ku ci am gis-gis, loolu mooy sama gis-gis man Abdul Qadir. Alhamdulilahi rabbil alamin.